Ñaari fan yëpp mbokk yi bari ñu ngi may woo di ma wax ne dégg nañ ne Wally Seck def la plainte, waaye jotaguma ci woon. Niñ ko gisee woon noonu laa ko gisee, niñ ko doon déggee noonu laa koy déggee. Mais tey ci alxames ji laa jot plainte bi, mi ngi nii ma téye sama loxo, muy citation directe. Nga xam ne ni man la ci cité ak Jupiter Diagne bi nga xam ne moo jiite DTV ak groupe Excaf. Woonu ci tribunal ci kanamu procureur le 11 août incha allahu taala. Ma leen di wax nag ne jot naa ci ak xol bu sedd guy, ni ma ko bindee sama page Facebook, ak kontaan lool. Waaw, ak kontaan lool bi ma jotee plainte ak citation directe. Ci lan laa ko jotee? Ci waaru diine. Ci lan laa ko jotee? Ci dénoncer lu bon. Ci lan laa ko jotee? Ci bañ ñu promouvoir ak ngóor jigéen ci Sénégal, bañ ñu promouvoir ak ngóor jigéen ci Sénégal. En tant que Makhtar Sarr nag mi nga xam ne coordonnateur bu ànd sàmm jikko yi, man maay vice coordonnateur bi. Bi ma jotee ci citation bii nii, Ababacar Mbuub dem nañu gisee, woote réunion bu jàmp ba ànd sàmm jikko yi dajee nañu, waxtaan nañu, lañ ca jël ci dogal incha allahu taala coordonnateur dana ci ñëw ak taxawaay yiñ ci war a amal. Waaye ma leen di wax rek, di leen fàttali ne leen maa ngi conscience bu tranquille. Yëgu ma ne sax ku tudd Wally Seck mi ngi dund. Tey laa soog di xam ne Ibrahima Wally Seck la tudd bi ma gisee citation bi ñu bind ci turam. May wax la mu waxoon. Dafa waxoon bi muy def vidéo bi ne bu ko kenn ñaan njekk ci pour mu dellu ginnaaw ci li mu nar. Ma nit maa ngi waxaat lu ni mel ne ñaan loowu ma kenn njekk sama digganteeg Wally Seck. Wally Seck moo porté plainte Makhtar Sarr, ñu war a dem ci yoon. Na doom neex ndeyam, na doom neex ndeyam. Yëgaluma sax sama yaram ne porté nañ ma plainte. Conscience bu tranquille la am. Man li may wax làmbatuwuma ko, waxuma waxu mbedd, waxuma waxu kuy foraatu. Ay preuve yu leer laa am ci li ma wax ci luy promouvoir ak ngóor jigéen, te fuñ ma woo ma génne ko fa. Su ko defee nag damay waslu àq rek, ndax soppe yi faaw nga massawu leen ak am di jàmm yi, ndax kenn ku nekk wax dëgg bu déggee boromi mbokk, wax dëgg boromi mbokk la, boromi soppe it boromi soppe la. Ku ne bu déggee dana am diisu xol, waaye kii mu dal ci kawam de xol bu féex la am, xol bu dal la am, xel mu dal la am. Ba tax na incha allahu taala ñu ngi wéy di doxi suñuy soxla bu soobee Yàlla, ñu ngi wéy di def li ñu war a def. Li ñu war a def bokk na ci danañu jël ñun tamit suñuy avocat, ndax fi ñu woo moo ko laaj. Mais nag avocat bu mag bi jël nañ ko ba noppi, muy jalla jalaaluhu wa adda kamaalu, rabbu samawati wal ardi, rabbu samawati wal ardi. Kooku lañ def muy nekk suñ premier avocat, te jël nañ ko ba noppi. In tansurullaha yansurkum, ñun loolu la ñu gëm. Dañoo gëm ne li nu nekk ci waaru Yàlla la nu nekk. Kon suñu premier avocat suñu borom lay doon. Loolu moom mooy li jiitu. La nga xam ne nag moo koy formuler ci mbirum avocat ci biti danañ ko jël. Su ko defee nag lu mu laaj rek incha allahu taala ñu def ko. Du ñu dellu ginnaaw, du ñu reculer, du ku nuy xoqatal, du ku nuy xuuxal pour ñu dellu ginnaaw. Dañu yor benn agenda boo xam ne dañ koy dérouler, mooy dañoo bëgg Sénégal zéro góor jigéen bañ fee taxawal. Loolu lañ bëgg. Vers criminaliser ngóor jigéen ci la ñu nekk. Wally Seck ku ndaw la ci biir li ñu tax a jóg. Taxuñoo jóg sax, dañoo wër mbooleem réew mi lañ wër, dem ci mbooleem xalif généraux yi, ñu jox ñu seen kàddu, jox ñu seen baat. Tey li may dénoncé di bañ ñu promouvoir ngóor jigéen, Touba dañ cee ànd ak man, Tiwaawan, Njaasaan, Canaba, jàngu bi, Bois Sacré bi, association islamique yi, ñëpp danoo ànd ak man ci li may dénoncé ngir bañ ñu promouvoir ngóor jigéen ci Sénégal. Kon nag kuy waxee ci làmmiñu ñi ma tudd ñëpp, doo reculer, doo dellu ginnaaw. Du Makhtar Sarr lañ amal affaire,